Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le roi de la lutte simple mi nga xam ne lu amateurs yi namm ci làmb ju neex moo leen koy jox, muy Jax Wrestling Production, dafa ne joxante na ak yéen rendez-vous nag fële ci Arène nationale. Ma fas yéene dugg ci lutte avec frappe bi, moo waral mu jox ñu rendez-vous le 4 décembre ci Arène nationale, ci journée bu mag. Ñu ne nag journée Jax Wrestling Production boobee, boo tuddee grand combat ba tudd nga lépp. Kan mooy bëree grand combat? Ñu ne Caatu Daawda Fall, gone gi nga xam ne toj na tournoi yi, képp kuy moroomam nekk ci yoonam faxas na la. Mu war a jàkkaarloo Kaw Gourdin, gone gi nga xam ne bu demee lutte simple nga ne fa la mëne, bu ñëwee ci arène bi nga ne fa la mëne, muy final ci biir final yi. Ñu ne combat spécial diggante Jaasi Pël ak Karbala, muy diggante Soumbédioune ak Rock Énergie. Deuxième combat spécial, ñu ne Baba Jaxal bu Jari Birama Thior dana fa jàkkaarloog Pape Dianka bu Dudu Bakassar. Combat préliminaire ya, Thié dana jàkkaarloog Caatu Dalifort, Siteu bu Grand Dakar dana jàkkaarloog Caatu Kaza, Gorofil dana jàkkaarloog Madi Zap, Fils de Langsane dana jàkkaarloog Jordan 2, Boy Ma dana jàkkaarloog Boy Njum 2, Bib Diop dana jàkkaarloog Tafaler 2, Boy Noté dana fa bëreeg Frontière. Ma ne mbokki amateurs yi, bis baa ngoog, Jax Wrestling Production, borom lutte simple bi, moo woote ci Arène nationale ci lutte avec frappe ci diggante Caatu Daouda Fall ak Kaw Gourdin. Ma ne lii ku ko tardé tardé lu rëy, ndax Jax Wrestling Production ruus naa def lu ndaw.
3S Pro.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, di nuyu waa Dakar bu baax, waa Waalo, waa Fuuta. Maa ngi nuyu monde entier, di nuyu axlu lamb bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax sama waa koñ, parce que dérangement bi bëri na lool. Xam nga yend la tuñ, fanaan la tuñ, te yëngal nañ fi bu baax a baax a baax. Maa leen di gërëm, di leen remercier, di leen baal àq bu baax a baax a baax a baax.
Sa open press, sa premier grand combat, nan nga fas yéene waajal le 4 décembre fële ci Arène nationale?
Waaw, di ko waaj comme ni ñu daan waajee yeneen combat yi, mais bii ni ñu koy waajee dafa différent, parce que bii suñ premier combat la laay wax. Du ma la wax suñ premier grand combat, mais sama premier combat, parce que dama koy daan, te daan bi day am fu may yóbbu. Moo tax bu ñu daan def un, ñu ngi def ba 1000.
Lan moo tax nga ne dama koy daan, confiance bi? Est-ce que xam nga adversaire bi mu jiitu la ci làmb, bëreeg ay ndaanaan, bëreeg tàkkusaan yu nekk, te yaakaar naa ne moo la jiitu ci làmb, ëpp la expérience? Fan nga teg ne da nga koy daan?
Yow, fan nga teg ni moom ëpp expérience?
Parce que ku la jiitu ci néeg bu lëndëm wala fi ngay toogee.
Moo mag, moo mag certes, mais man doomu mag laa, da ngeen fàtte loolu. Te ay mag ñoo ma yar, samay staff ñëpp ay mag lañ, kon mënu ma ëpp expérience, bañ naa loolu.
Xeex wala bëre, lan nga fas yéene andi le suuf?
Waaw, préparé nañ bëre, xeex, préparé xeex, bëre, préparé dóor, préparé bëre.
Combat bi, xam nga dayoo bi mu am?
Xam nga bu baax, moo tax ma jël ko, jox ko àkkam bi mu yelloo yëpp, entraîné ci li ci war yëpp. Période bi ñu toll période wax nag, période jëf la, te bu leen neexee ngeen ñibbi ba jour ma sant, incha Allah.
Thiat, dañoo dégg sa adversaire moom mu ne yow la jox favori bi ci bëre bi. Est-ce que loolu da nga koy nangu? Astafurlah, yow la jox favori bi ci xeex bi. Léegi moom bëre bi, moom nee na yow dàqoo koo bëre. Est-ce que mën nañoo xaar jour ji kaaw mën naa am ci combat bi, comme que ñu bari yow lañ jox xeex bi?
Waaw, chaque jour ma taxaw ni man mënuma, damay jàng, mais ci cadre bëre bi tamit, chaque jour ma wax ko te dama koy répété waat tey, man xëccoo ma bëre, daan laa xëccoo, daankat baa ngi bilaa tous ama nii.
Silence, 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 gars yi. Ay jëppal.
Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Baal ñu àggal, baal ñu àggal, baal ñu àggal. Ay ca pël bu rafet.
Waaw, ci loolu noonu dama ci sawar tontu, parce que man mosuma bëreeg nit ba nekk favori, kon mënuma nekk favori ci kaw Kaw Gourdin. Combat bi dama jaral jaral waa Guédiawaye yëpp ak mbooloo bi topp sama ginnaaw, ñoo tax may fas jom di war a teg bëre bi ci code bëre lu leer, Yàlla may ma ndam, incha Allah. Mbooloo bi dañ may yokk jom bu baax a baax a baax a baax, kon mënuñu ma juumloo.
Bi ngay dugg ci tournoi bi, tukaar nga doonoon, ñëpp ne.
Thiatou Daouda Fall amu ci sens. Tey nga dem bay bëre daj dëpp gi. Dëggi-dëggi combat bi, est-ce que Thiatou Daouda Fall, parce que chaque jour ñu la koy laaj, dëggi-dëggi combat bi ak li muy représenté sa carrière, est-ce que xam nga ko?
Waaw, ba tournoi bi taxawee seet si nga ma koor dina Tivaouane Peulh. Lan laa la waxoon ci tournoi bi? Man la ñoom.
Dañoo participer ci tournoi bi pour dama cee bokk. Man ma participer pour jël ko.
Waaw kay, ci loolu laa taxaw ba léegi. Ñoom dañoo participer pour mottali lim bi, man dama ñëw pour jël tournoi bi. Man ak ñoom bokkuñu. Ku wax tournoi wax Géejawaay.
Bu xeexee xeex.
Mu xeex day daanu, mu bëre day daanu. Te sama gars yi dañ dama leen romb tàllal loxo. Man ñu suñu loxo yi dafa oyof parce que 6 points moo ci 9 points lañ soxla, kon dama koy aj le 4.
Yaa moom ku dàq bëre?
Waaw, li ma waxoon laay dellu si waat. Man xëccoo mu bëre, daan laay xëccoo. Ba tey daan laay xëccoo. Dégg nga?
Lu mu am ci làmb ji?
Moom Lu mu am ci làmb ji mooy ñëw ak jàmm, tuus ñëw teg seize bi toog.
lu mu am ci làmb ji?
Man maay animé, maay def lépp lu fay am, maa koy jàpp, maa koy defeere.
Ko parce que gis na ne day wàcc ci mbapat yi. Lépp luñ fi teg avant tournoi bi taxaw, lépp luñ fi teg da koo boole téye ko ci loxoom ba ñëpp nangul ko ne daa mën a bëre. Kon nii ngay waxee, est-ce que xeeboo Kaw Gourdin ci bëre? Parce que amateur yi dañ ne bu ñu wuree ci bëre amoo ci sens ci bëre bi.
Waaw, bëre lañu wax, mais bëre yàgg-yàgg fan lay mujjee?
Ci daan wala daan.
Man daankat baa ngi mooy wax.
Thiat, ñu gis ni tey boo toogee ñu lay comparer Balla Gaye numéro 2, ndax sànq ba léegi ñu ngi dégg ñu naan futur Balla Gaye, futur Balla Gaye, loolu lan lay def si yow?
Waaw, loolu c'est normal parce que Balla Gaye suñu mag la, suñu grand la, suñu lépp la. Su ma demee ba mënuñu ma comparer ak moom, war naa xoolaat sama bopp parce que lu mu xat-xat, bu dee benn jour la sax, teg na ma ko ci loosam bii di daw di entraîner. Jàngal na ma bëre. Bu fekkee dem naa di bëre te gisuñu ci maa ngi bëre, gisuñu ci man Balla Gaye, gisuñu ci man Sa Thiès, gisuñu ci man Lac de Guiers, gisuñu ci man les deux ak bépp ténor bu nekk Guédiawaye, kon war naa xoolaat sama bopp parce que ñoom ñëpp laa def sama référence. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax, di woo waa Fuuta bu baax ci combat bi. Waa Liw, xam nga, waa Seedo, waa Pade, xam nga, Caareen, seen dëkku wolof yëpp. Malick Thiawet maa ngi koy woo bu baax a baax. Thierno Sama Sa maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Waalo yëpp, waa Ndimb, waa Kër Momar Sarr, waa Cekkeen, waa Yiba, waa Caareen, xam nga, waa Richard-Toll, Rosso Béthio, ñi ñëpp maa leen di woo ci combat bi. Di ci woo waa Ndar bu baax a baax a baax, waa Pikine Angaltal, xam nga, waa Sanc Ba, waa Goxu Mbaaj, surtout waa Pikine Angaltal. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ci woo waa Guédiawaye ñëpp nag. La Diop maa ngi koy woo di ko tàllalaat loxo ci combat bi. Di sant Mamadou Ndiaye bu baax a baax a baax, suñ futur maire, kooku aw ma fayam. Soxna Assa Waalo Kan maa ngi koy sant bu baax, xam nga, mi ngi jàpp si combat bi. Modou Bousso maa ngi koy sant bu baax. Di sant képp ki nga xamante ni yaa ngi jàpp ci combat bi. Di wax sama waa fans club, maa ngi ñëw si mobilisation bi. Sama waa fans club bi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant Boy Socé B52 Andaw, xam nga, Fils de Balla, Ndiaga Balla Gaye, Lamine Gola sama coach mi ngi daj ci man coono, Lamine Faye. Mais su ma ñëwee ci mobilisation bi, incha allah le cas da ngeen gis benn Thiat Daouda Fall.
Moom nee na day dox ñëw stade, dox ñëw stade Dalifort la def Dalifort.
Ñun dañuy raam dem, moom day dox, ñun dañuy raam ñëw. Xaa déggoo, lépp lu fay neex man maa koy def.
Mais ñu am leen lu ñu laaj rek, mooy comme wàllu supporter yi, comme gis nañ léegi sa mbër bu daanee ñuy dajji saisi di sànni, te loolu CNG bi am na la nga xam ne réunion nañ wax nañ ko si tamit. Lan ngay wax supporter yi bu jour ba, bu fekkee yàlla may na la ndam, bu fekkee tamit yàlla def na noonu tamit, lan nga leen di digal?
Non, neel boo ko daanee.
Boo ko daanee.
Waaw kay. Avant toute chose damay sant waa Parkinu Léopold Sédar Senghor bi, xam nga, waa 100% Malagouti bi maa leen di sant, gis naa coono yi ñu daj. Waa Parcelles Ardo maa ngi koy sant bu baax. Kayta Kara, Aline Keita maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ado sama preuve maa ngi koy sant. Di wax samay supporter su bis baa nañ ñëw ak dal, tekk tey ñu yëngal stade bi te duñ yàq dara, parce que lépp lu ngeen yàq sama kaw lay ñëwaat. Maa ngi leen di ñaan ngeen ànd ak dal, incha allah ñu jàpp waa ji daan ko ci barke Seydina Mohamed.
3S Pro.